Auzu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wassalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa saxaabatihi wa man walah wa radiya allahu an saaxibi alxatmi walkatm Abil Abbaasi mawlana Ahmad bin Muhammadin Attijaani wa rida taama an saaxibi alwaqti gawsi alanaami wa saaxibi alfaydati aluzma mawlana cheikh alislaami wa saadati al anaam alxaaj Ibrahima Ñas wa baad. Gannaaw buñ sant Yàlla, julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan ngërmaane Yàlla, Yàlla bu mu dañ di rot ci jëmm jooji di Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ak Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhuma. Ñu ngi leen di nuyu, di wax ne ñu ngi soobu ci li nga xam ne diggoon nañ leen ko, bi dars yi nga xam ne moom lañ war a def ci téere boobu di Irtiqaul Muridi ila Naylil Muradi, nga xam ne Serigne Daara Ousmane Ndiaye moo ko dajale, taalif ko ci ay rasaayil ak ay waaridaat yoo xam ne bàyyim Serigne Ousmane Ndiaye mu mag moo ko doon bindanteeg Cheikh Ibrahim ci ay rasaayil ak yu ko Cheikh Ibrahim doon bind, ak ay mashahid yoo xam ne am na ko, ak ay waaridaat yoo xam ne dikkal na ko, lépp mu bindoon ko. Sëñ Ousmane Ndiaye bañ mu far, mu ne na dajale lii pour nit ñi mën koo jëriñoo. Li tax mu dajale ko nag dina ko wax ci tàmbali bi ngir bañ a guddal ci lu bari, te ñuy dugg rek ci sëñ Ousmane Ndiaye taqdim bi mu def ci wane lu tax mu dajale téere bi di Irtiqaul Muridi ila Naylil Murad ba tuddee ko lool. Ndax taalibe bi nga xam ne mooy murid moo soxla Yàlla, iskale bi muy jaaree ngir jëm ci muraad muy Yàlla mi soxla, téere bii nii iskale la ci taalibe bi ci bu ci jaaree dem ba egg ci muraad mi nga xam ne moom la soxla woon. Sëñ Ousmane Ndiaye mu ne gannaaw bu mu sante Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin rahman rahim maliki yawmiddin, indi laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, di tegtale na Yàlla moomu nga xam ne mooy rahman, mooy rahim, mooy yërëm ci àdduna, mooy yërëm julli ñi ci àllaaxira, mooy buur bés penc nga xam ne dina taxaw ne li manil mulkul yawm, tey ñi doon oote ak nguur yëpp, tey kan mooy buur? Ñëpp tontu ko ne ko lillahi wahid, lillahi wahidul qahar. Mu ne Yàlla moom nga xam ne laysa kamithlihi shay'un, dara niroo ko, wa huwa as-sami'u al-basir, te mooy aji dégg, mooy aji gis. Wa huwa, te Yàlla moomu, yaxluqu ma yashaa'u wa yaxtaar, mooy bind lu ko soob, ci biir lim bind it mooy tànn lu ko soob gënale ko ci leneen lu dul loolu. Wa yaxussu bima yashaa'u liman sha'a mata sha'a, Yàlla moomu mooy jagleel li ko soob ci waxtu wum ko soobee ci ki ko soob. Yàlla moomu nga xam ne laa yusalu amma yafal wa hum laa yasalu amma yafal wa hum yusalun, kenn du ko laaj li muy def, te moom Yàlla ëllëg dinañu laaj ñu ñëpp liñ doon def. Wa huwa alwaxidu al ahad, Yàlla moomu nga xam ne mooy kenn ci waaxidiyatoom, mooy ahadu ci ahadiyatoom, nga xam ne ci ahadiyatoog Yàlla ci la Yàlla gën a wéete ci waaxidiyatoom. Li ci tegtal mooy lan ci arab, buñ la laajee man fil bayt, kan moo nekk ci néeg bi, su la neexee nga ne maa fihi ahad. Soo ne maa fihi ahad mooy ne kenn nekku fa, kenn kenn. Waaye boo ne maa fihi waaxid, benn nekku fa, kon mun na am idnaani ma nga fa wala zalaza, ñaar fa wala ñett. Moo tax ci ahadiyatoom ci la gën a wéete ci waaxidiyatoom, ndax waaxidiyatoom mën na faa nekk kenn di borom, leneen la fa nekk yëpp nekk abdu di jaam. Waaye ci ahadiyatoom nag foofa jaam neewu fa, leneen neewu fa, foofa abdu day mujj nekk di xaqun, te rabbu moom mu sa ñàkk nekk lu dul xaq. Bu boobaa fa ana yukallafu, ana kan moo fay ne ba kilifteef di togg ci kawam. Kon Yàlla moom mooy waaxid ci waaxidiyatoom ga, waaye mooy ahadu ci ahadiyatoom ga. Alfardu samad mooy kenn ki ñëpp jublu ci lépp.
Alladi yuxyi wa yumiitu, moom mi nga xam ne mooy dundal mooy rey, wa huwa ala kulli shay'in qadir, te Yàlla mooy aji dogal ci lépp. Mu ne wasalaatu wasalaamu min azali azalil azali ila abadi abadil abadi, julleeg selmal goo xam ne mi ngi tukkee ca azali azalil azal. Soo ko bëggee dégg dellu ci Seydi Aliou Cissé ci Jawahir Rasail ba muy laaj baay lan mooy azal, lan mooy azalil azal, lan mooy azal azalil azal, ak lan mooy abad ak abadil abad ak abadil abadil abad. Azal mooy abad donc, parce que daaira la boo xam ne xayzul bidaaya xayzul nihaaya, fam tàmbalee fa la em, ku ne fa nga tàmbalee rek foofu mooy emukaay ba. Azal lam yazal qat, du dañ ba mukk. Abad nag moom ba tey mi ngi fi, du dañ ba mukk. Kon mi ngi lay wan ne la azal ak abad ñoo def taraaduf boo xam ne fu azal em rek abad tàmbalee na fa, fu abad em rek azal tàmbalee na fa. Dégg nga, mu ne la julle googu nga xam ne mi ngi tukkee ko ci ki nga xam ne mooy azalil azalil azal, wala julli googu nga xam ne tàmbalee na ci azal jëm ca abad, wala abadil abadil abad, nga xam ne dappeet la. Mu ne julli googu Yàlla bu mu dañ di dottee ko ala sayyidina, ci kaw suñ sang boobu, wa mawlana suñ borom boobu ki ñi méngoo, Muhammadin, muy yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne majma al bahrayni, mooy ki dajale ñaari géej yi, muy baxru shariati ak baxrul xaqiqati. Moom moomu mooy xaatimul anbiyaai wa imaamul mursalina, mooy xaatimul anbiyaai buntag nubo moo ko kasse, wa imaamul mursalina, waaye képp ku Yàlla jox risaala rek yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sa njiit. Mu ne wa ala alihi wa saxaabatihi alladina amanu bihi wa hajaru maahu. Mu ne waaye julli googu Yàlla na roogaanaat jëm ci ñoñ fameem, nga xam ne dina ñuy sopp booy julli ci yonent bi nga boole ci wa alihi, muy njabootam. Ngir lan? Imam Shafi wax na ne doy na ci teraangaay ñoñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen yakfihim min azimi alfaxri annahu man lam yusalli alayhim la salaata lahu. Doy na leen ci puugarew nag ku julli ci yonent bi te eggut ci wa alihi, mu ne kooku julleem nanguluñ ko ko. Kon moo tax ñu bari ci salaatu ala nabi ñu ciy boole wa alihi, ngir julli googu roogaanaat ci ñooñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne la ak saxaaba yooyu it julli gi Yàlla bu mu dañ di roogaan ci ñoom, ñooñu nga xam ne ñoo gëm yonent bi, gàddaay ànd ak moom, wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim, jihaad ak seen alal, jihaad ak seen bakkan, fi sabilillahi, ci yoon Yàlla. Wa baad, mu ne gannaaw loolu nag, fa yaqulu al ubaydu daifi al mu'taraf bi jahlihi, mu ne jaam bu lompoñ bi xam ak ñàkk xamam, dul aqlil xaasiri, borom xel mu gàtt mi, afqarul fuqaraai ila imdaadi rabbihi, ki nga xam ne moo gën a ñàkk ci woy ñàkk ñi jëm ci tëbb ak seen borom moomu di mën naanu, nga xam ne ñëpp moom lañ jublu ci mu tëbbu leen. Moom sëñ Ousmane Ndiaye mooy wax loolu ngir tuuteel boppam. Waaye boo gisee lettre bi ko Seydi Aliou Cissé bindee ko ci papier en tête bu Cheikh Ibrahim, lam ca wax rek doy na ci garantie yim ko garantil ak maqaama yim ko ràngal, ba ne ko kayfa wa anta wa misluka matlabi fil iyaali. Yow sëñ Ousmane Ndiaye, lu tax duma la bëgg te su ma sañoon sama njaboot gépp mel ni yow? Kon doom ni mu fooree, boo demee ba bëgg mu mel ni nit rek, kon naw nga kooku noonu. Ci lettre boobu du ñàkk bés ma dugal ko ngeen gis ko. Seede yooyu Seydi Aliou Cissé def ci moom. Moo kooku nag di wax di suufeel boppam, dafa jëfandikoo li sëriñam daan jëfandikoo muy Cheikh Ibrahim radiallahu anhu ci jamono buy wax suufeel boppam, wane na jaamab Yàlla la. Waaye waxtu yuñ suufeelee seen bopp rek ca lañ kawe. Ngir lan? Ngir Yàlla wax na ci alquran ne fala tuzakku anfusakum, bu leen fe réyal seen bopp, bu leen yëkkati seen bopp, suufe leen. Man tawaadaa li nafsihi rafaahu llah. Yonent bi nee na ku wàccee boppam rek Yàlla Yëkkati la. Gis na kon waxtu nit ki wàccee boppam, Yàlla yëkkati ko.